Tabarakallah, ngeen teewlu rek xalifa bi sànni kàddu yu gàtt te ñaan ñaanal mbooloo mi, ndax fi ñu war a dem bari na. Tabarakallah. Waaw, mu ngoog. Waaw, mu ngoog. Mu ne cadeau bi, mu ne cadeau bi, média bi xool leen ko. Mu ne li gën a fort ci àddina ak àllaaxira. Mu ne ndax ñaari fi ñëwoon, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Alquran. Yonent bi dem na, kii nag du dem, moom lañu fi Yàlla bàyyil mu nekk suñu yërmande. Sëriñ bi nee na yëkkati na kaamilu Alquran bu sell bu rafet bii. Mu ne kaamil la, li muy firi mooy lu mat sëkk. Mu ne fa nga jëm Yàlla nga fa mat sëkk, te Yàlla àggale la fa te dimbale la, taxawu la si barke Alquran tem am ci jàmm. Macha Allah, mi ngi nii xalifa bi di ko jox kaamil bi. Tabaarakallah, jërëjëf. Waaw maam. Mbooloo mi, alxalifa Cheikh Ahmad Tidiane mu ne gannaaw boo xam ne nuyu na ñëpp, ziyaare ñëpp, jiital ci nuyoo bu le président Assemblée nationale Ousmane Sonko ak ñim àndal ñëpp. Fa tabarakallahu, mu ne waxam ferenkulaayu na du ci bari. Mu ne li waroon a wax ki nga xam ne moom la jox kàddoom.
Ku la sopp la nag.
Aha, ndeysaan, ndeysaan.
Mënul dara waaye fexe na ba ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Ku la sopp la Alaaji Ablaay mi njëkk a nekk xalifa moo ko
Mouhamadou Bachir.
Seydi Mouhamadou Bachir.
Baayam di Alaaji Ablaay xalifa.
Jërëjëf Mouhamadou Bachir.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Sa cofeel mat na, macha Allah. Waaw, kon ngeen déglu rek xalifa bi sànni kàddu yu gàtt. Xalifa bi mu ne di santaat Yàlla bu baax. Mu ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek, Yàlla nañ ko jëriñoo. Mu ne daal li muy dénkaane Sénégal na ñun ñëpp nañ raxas xol yi. Mu ne tabaarakallaahu tañ nekk benn, ndax ci benn ci la ñuy amee liñ bëgg. Mu ne pas-pas yi di benn, bëgg-bëgg yi di benn, ndax yonentu bi nee na yadullahi ma al jamaa. Mu ne bu ko defee rek, bu ko defee jàmm ji nga xam ne ci la lépp xaj dana saawaan baawaan ci réewum Sénégal. Yal na Yàlla def ko. Mu ne fi mu koy tëjee, tabaarakallaahu, li nga xam ne xam na ne fàtte wu ko, fàtte woo ko, muy siyaareb maam Xalifatul Haaji Muhammad bi. Mu ne jàpp na ko le 10 avril, le 10 avril 2027. Mu ne tabaarakallaahu, bu ñu waree ba pare mi ngi la ko yëgal bu baax, di ci sàkku sa teewaay ci lépp. Mu ne loolu daal la amoon li muy wax, ndax li doon wax yëpp porte-parole am Ahmed Ababacar wax na ko. Tabaarakallaahu, kon nag ngeen tàllal loxo yi. Mu ne ndax mënut a wax bu baax, ndax cofeel gim ëmbal président Ousmane Sonko. Mu ne xalifa yi, mu ne loolu tax mënta wax wax ju bëri. Waaw président, mu ne kon ngeen tàllal loxo yi. Amin, te wax amin. Amin, amin. Yéene leen ko, yéene leen ko. Amin ya rabbi, amin. Macha Allah, jërëjëf président.
Voilà, wool gars yi jeex na tournée bi nga xamante ne ni Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy si kilifa diine yi. Gannaaw ba mu jógee Thiès, gis ngeen ko si kanamu xalif général bu Léona Niassène bi muy Cheikh Mouhamadou Mahi Niass. Témoignage bu am solo bi nga xamante ne def na ko fii aussi, gis ngeen nga xamante ne ni moom mooy témoignage bi mu def si lu soxal rek li nga xamante ne ni moom mooy yenn seen gis-gis rek xëy na voilà.
Gis ngeen ko noonu. Honorable, honorable. Sànni ñaari morceau rek, ñaari kàddu rek